Exactement 9 heures passées de 30 minutes, ñi ngi ànd ak yéen ci seen journal des faits divers xalaas ci talaata bu ci semaine bi ñu nekk. Voilà, donc di leen gërëm bu baax ci gunge bi ak seen fidélité ci programme yu rajo Futurs Médias. Nuy waat sama gars yi, salaamaaleykum Mamadou Mohamed.
Waaleykum salaam.
Ziarati naa la.
Kals, maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, baa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Dellu am mbégte rek àndaat ak yow.
Jërëjëf, fii la mbégte mi ëppee lool sax.
Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw. Secret wu yeewu suba bi war nga ma koo jox de.
Tàmm la rek.
Ah.
Bu la ci kenn Bu la ah mais tàmm la rek, bu la ci kenn amul secret.
difficile na ci man. Ah.
Teel a yeew.
Waaw.
Ah, amul secret, tàmm la.
Miin ko rek.
Kenn du ko miin.
Waaw rek.
Moom kay da ngay góorgóorlu rek.
Macha
Da ngay góorgóorlu rek. Gis nga olof yi nee nañu: Wut teraanga bayee ci gën a sedd.
Est-ce que ne ca tooya?
Xam nga bayam ak ni mu mettee.
Waaw.
Ñu ne la maanaam wut teraanga looloo ci gën a noppale. Xam nga xam ne dara yomb.
Dara yomb, dara yomb.
Maa ngi nuyu également Passe Partout bu baax a baax.
Jërëjëf, naka noonu Passe, maa ngi lay ziar bu baax yow it.
Le revenant, maa ngi lay nuyu.
Waaw, dellu si naa de.
Le revenant, rebienvenue.
Passe waaye noo def?
Ziar naa la baax Kals, di la nuyu, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew.
Macha Allah.
Ndiaye.
Mohamed, naka réew mi?
Ñu ngi nii rek, may ma nuyu partenaires yi ñu gunge ci xalaas, ndax xam nga ñoom it dañ ci am taxawaay bu am solo. Waa réew mi di leen fi dégloo fu nekk, ndax yu baax yi nga xamante ne ñoo ngi koy indi réew mi. Bu ma ko waxee xel day dem ci établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères yi nga xam ne fu nawet jotee xel yëpp dem ci ñoom, ndax ni ñu noppalee nit ñi ci ay yoo ci jamonoy nawet, noppal ko nit ñi ci ay weñ, noppal ko nit ñi ci ay mbuut mbóot. Kon ak seen gamme bii di vite fait, vite fait am cuuraay bant buy dàq yoo ba noppi nag di la bàyyee xet gu neex. Ñu indi pompe boo xamante ne ji foo ko piis weñ du fa jege, yoo du fa jege, mbóot noonu. Dañu indi beneen produit vite fait boo xamante ne ji réew mi yëpp ko soxla woon, mu di crème épilatoire. Crème épilatoire vite fait disponible ci marché yëpp. Crème la bu noppale, bu garantie, bu wóor, efficace teg si ci képp koo xamante ne maanaam da nga bëgg a def épilation. Crème épilatoire vite fait bi ñëw na ngir gunge leen. Vite fait, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ci seen ay bagage kon indaale nañu it beneen saabu boo xamante ne ji King la tudd, mu di savon King aloe vera wala savon King anti acné ngir ñi am ay picc kanam. Muy cuuraay bant bi dàq yoo vite fait, muy pompe bi, muy frotté vite fait bi, muy savon King wala crème épilatoire bu vite fait. Bu ngeen ci bëggee jokkoo leen ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Numéro téléphone bi 77 la 555 11 11, 77 555 11 11 wala 76 577 06 63, 76 577 06 63. Beneen partenaire ci xalaas, Optique Vision Plus Sénégal. Boobu ba léegi ñi ngi woon diwaanu Saint-Louis ak boutique bu ñu fa doon tijji, askan wi ñëw wuy si leen ci journée consultation médicale gratuite yi ñu doon def démb. Ba léegi nag ñi ngi fële ca Louga, dañu fay ubbi boutique Optique Vision Plus Sénégal. Dañu fay def it ay journée consultation médicale gratuite. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, quartier Santhiaba Sud la ñu nekk. Di leen wax ne lunettes yi Optique Vision Plus Sénégal di jaay, bu ngeen fa demee di ngeen ko am ci njëg yu yomb, ndax dañoo nekk ci promotion. Mooy sërite bi ñu yóbbaaleel waa Louga. Ku ci bëgg ay leeral, wooteel ci 78 586 75 75, 78 586 75 75. Ñu jeexale ak beneen partenaire ci xalaas, moo di marque téléphone bu garaaw bii di Mion. Sénégal yépp bëgg ko ndax dañ cee gis njariñ. Mion di gaamu téléphone boo xamante ne ji am na Android, am na téléphone simple, mais également am na li nga xamante ne ji moo di tablette Mion. Ci téléphone Mion Android yu baax yi bokk na ci Q8 plus bi nga xamante ne ji 25 000 kese lay jar, yomb lool. Batterie bu mën a yàgg lay àndal, di jël ñaari carte SIM, également mémoire bu yaatu boo xam ne toll na ci 8 giga ak 2 giga de RAM. Ni ma ko waxee, 25 000 dong lay jar. Ñu am service après vente boo xam ne téléphone Mion boo yor, boo ko jëndee, ñoom ñoo la koy toppal, mais également garantie la ko un an di 12 mois. Mooy téléphone marque Mion Kals.
Macha Allah, Mion moom gis naa ne réew mi bëgg nañ.
Yee, dañ koo jël, jëluñu ko ndànk sax.
Jël nañ ko, et puis service après vente boobu it am na njëriñ. Waaw, parce que xam naa ni boo yàqulee, boo fa demee ñu faj.
Mais ñun loolu mooy suñu problème. Mën ngaa jënd matériel, waaye da nga naan ndax su ma ci defee xaalis bii, boo yàqoon nu may def? Mën naa xëy xëy yàqu. Léegi nag boo amee ay techniciens yoo xam ne dañu am service après vente bu mucc ayib, da lay gën a encourager, gën la rassurer pour nga dugg ci matériel.
Pour nga dugg ci.
Loolu dafa baax. Loolu moom ñiy jaay ñëpp ci war a taxaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Maa ngi lay laaj léegi nag réew mi nga dugg ci Waaw.
partenaires yi. Waaw.
Nag réew mi.
Réew maa ngi nii rek, Kals.
Ma la laajee nag réew mi parce que bu ma duggee ci commentaire yi, boo joxee sa xalaat ci réew mi, gars yi bég ci. Moo tax man la naka réew mi.
Man mi?
Waaw, dama lay déglu di, man maay premier auditeur u xalaas.
Waaw, moo tax it naka réew mi rek.
Ah.
Réew maa ngi nii rek, ñoo ngi sant rek.
Ma la laajee naka réew mi nga cof ko rek, du ma neex, garaawul, bàyyi ma dem ci paas.
Macha Allah.
Li xale yi naan yaay borom réew mi.
Kuy borom réew mi?
Tigi Njaay.
Kuy borom réew mi?
Njaay rek laa wax de.
Ah, d'accord.
Njaay yaay borom réew mi.
Kon baax na.
Aja paas ñu dem.
Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, balaa ñu dem ci xalaas bi, sa benn mbokk Njaayeen. Moom moo yore état civil bu hôpital principal. Dafa jógee démb vendredi du moins ci dem hôpital Dantec. Caabi ya mu yoroon lu mat ay 10 caabi. Yëpp da ko war dal ci taxi. Bu fekkee taximan daal mi ngi dégg. Mu yóbbul ko ca hôpital principal, mu laajte Ibrahima Ndiaye wala mu indi ñu ko fii RFM.
RFM.
Ibrahima wala Ousseynou?
Ndiaye ñu kon
Ousseynou Ndiaye.
Ousseynou Ndiaye la.
Waaw.
Ah, comme maa juum xam nga.
Ousseynou la.
Comme boobu xaw a kii.
Déet, moom kay caabi yi mu réer le fàtte ko ci taxi na ko borom taxi bi dimbale rek.
Waaw.
Waaw, ndax kuy liggéey état civil moom sa dara wata réer.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ah.
Waaw, wax nga dëgg de.
Fu ñu jëm?
Ndiaye, dañuy des biir forêt classée bu Mbaaw.
Ah, suñu histoire ba.
Waaw, boobu tey lañ koy tëj.
Waaw.
Waaw, ba ñu liggéey ba ci biir forêt ba.
Xam nga ñi nga xamante ne heure bi di leen di fekk di nelaw. Nga leen di rafraîchir la mémoire.
Dimbali leen.
Xam nga Kals, histoire bi, xalaas bi lan la?
Waaw.
Dafa am benn femme boo xamante ne ji day liggéey. Di cadre fa mu nekk. Di ko yaru. Di ko yiw. Di intellectuel teg ci. Am benn surga, maanaam surga ni ma la ko mën a waxee mooy benn booy bu doon liggéey ci moom ba jógee fa. Woo ko ne ko dafa am sama benn paa bu ma lay boor a booleel pour mu ñaanal la. Femme bi bañ, waa ji insister, confiance daw comme da ko rus ak yooyu. Te xamee wu koy caaxaan. Mu nangu, waa ji boole ko ak paa bi. Paa bi nag da ko ne Bignona la nekk. Ne ko dafay ñëw parce que dafa am yu ma gis ci yow yoo xamante ne ji dafa soxla ñaan. Femme bi Bignona sori, muy xool ndax dina demam du dem. Paa bi ne ko léegi jaratul ngay ñëw, am na sama benn doom bu ma lay booleel. Lum la wax maa ko wax, li ma mën ci yow mën na ko ci yow. Dina la woo. Am ko woo booy femme bi ne ko man maay doomu paa bi. Nii ak nii ak nii la demee, léegi da ngay ñëw Gàmbi fekk si ma.
Ci ndigalu paa bi.
Waaw. Femme bi bañ ba sonn, waa ji convaincre ko. Femme bi jugee Sénégal dem Gàmbi. Ba mu demee Gàmbi fu ne dugal nañ ko fa. Ay àllu Gàmbi beeg. Sang nañu ko ci àll ba parce que dañ ne ko dañoo gis ci yow xaalis boo xamante ne ji il faut que ñu ñaanal la pour que nga doon borom alal. Wan nañ ko nee na ay jinne ci àllu Gàmbi ba. Jox nañ ko fa jaaro. Ba femme bi jugee Gàmbi ñëwaat Sénégal, gars yi toppaat ko. Dem ba invité ko ca forêt classée bu Mbaaw ndax dafa am ay bagages yu ñu ko fay defar. Ba ñu dugg ca forêt ba nag fa lañ yem démb.
Kon
Tàccu dagan na.
Déglul ah.
Tàccu dagan na.
Déedéet.
Tàccu si studio dagan na.
Waaw, da ngaa xamul ki nga amal, yow da ngaa xamul ki nga amal affaire, après naa la ko wax, nañ déglu.
Non Ndiaye, je l'aime bien laa ñu dem.
Ma toogal ak suuf, ma daal di toog ak yëpp ak suuf. Mu daal di ne ma maam baa ngi ñëw, ana banaana bi ma la laajoon ak kii? Man ko jëloon nga ko sànq. Mu ne waaw, mi ngi ci mbuus mi. Daal di jël, nee na mooy seen ñaan, xam mooy seen offrande, tegal leen ganale. Ni ma demal toog. Téléphone bi ma laajoon, fekk daf ma laajoon téléphone, ma indi am ana téléphone? Man ko mi ngi nii. Mu jël téléphone ma boole ko ak offrande ba tegaale ko noonu.
Nga jënd téléphone indaale ko.
Téléphone bi naa ko jënd, wax na ma ko avant ni ma jënd téléphone def ci puce bu bees tàq te bu mu am benn numéro, comprendre te nga dugal ci compte Orange Money ak compte Wave. En quelque sorte moom boppam la ko doon wutal ci ni ma comprendre, mais fekk na téléphone boo xam ne enregistré nañ ko ba pare ci sama carte d'identité, xam ne moom bu boobaa yoonam du ca nekk. Xam nga li ma la bëgg wax, man après réflexion noonu laa ko xalaatee. Man ma ana man ko tam mu daal di mu jël téléphone bi tegaale ko. Daay ma ñu dem toog na le, ñu daal di wane ginnaaw toog na le. Ñu toogee ba mu yàgg mu ne ma léegi da ngay wax alhamdulilah ala kulli haal, alhamdulilah ala kulli haal, alhamdulilah rabbil alamin. Da ngay wax juróom-ñaari yoon alhamdulilah rabbil alamin. Léegi nag ba pare ngay ñaan sa aajo, ngay ñaan sa aajo, di ñaan sa aajo ne ba mu yàgg mu ma acca ñu delluwaat, ñu delluwaat. Bu ñu delloo fekkaat saaku yañ gisoon ca Gàmbi, saaku yi di jege, mais cette fois-ci takkal banque mbu, mais am na beneen genre col comme colu tukkuleer yooyu di am ci mbir yi ci côté col yaa ngi ko enfoncé wu ci biir ba xam ne kenn xamul lu nekk ci saako yi. Ci kaw daal benn bi mu daal di ne junne bii ci nekk jox ko ko, jëlal junne bi meer bi, jëlal junne bi nga jënd ci loolu lekk, yow kese yaa koy lekk, bu ci keneen lekk, yow kese yaa lekk kii bi li nga ciy togg moom ngay añee tey. Ak ci yëkkatil junne bi nga jox ko, mu nekk junne bu bees tàq. Mu yëkkati jox ma ni ma tey sa alal yëpp a ngi nii nag, def dolli naa la ci 7 kilo or. Léegi nag xam nga lan moo ci des? Dangay indi 3 million boo xamante ne danga koy dugal ci biir valise ba.
Jinne ji may waxaat loolu ngay dégg.
Waxaat dangay indi 3 million boo xam ne danga koy dugal ci biir valise ba, mooy nekk nag suñu asaka yéene, suñu asaka, ndax xaalis suñu xaalis ci ñun ak yéen seen alal ci yéen bokkul. Léegi nag il faut que yéen seen alal jiitu ci valise bi, 3 millions yi fekk kayit yëla kii jox ci biir ak ñaan yam ca def. Bu ko defee nag ñun ñu mën a xam yoon bi ñuy jaar ba mën wàcce si alal gi nag, sa alal yëpp dugg ci biir valise. Bu ko defee nag moom dana la jàppale nga Te sa xaalis yëpp takk ko, foo ko bëgg denc daa ko fa denc, fu la bëgg fu la neex dugal, moo xam banque la, moo xam Wave la, moo xam day ma ana téléphone bi ma la waxoon nga def ci Wave, ana mu? Ma ne ko indi naa ko, jox naa ko kii, mu ngi foofu di teg. Léegi nag bu ko defee lu la neex nga dugal, fu la neex nga dugal sa xaalis. Léegi nag bu loolu yëpp weesoo, léegi nag 3 millions yi laa bëgg nga taxaw ci taxaw. Man ne ko waa maam, 3 millions yi moom fan fu ma koy jëlee? Man li ma amee woon jox naa la. Mënuma ma ne 3 millions yi danga koy wut, ndax man laajuma la bët, laajuma la daggitu nopp, laajuma la baaraam. Te loolu la fi nit ñi di laaj pour jox pour nga am alal. Fii dëkk bi ku fi bëgg am alal danga lay laaj sa tànk, wala ñu laaj la sa baaraam, wala ñu laaj la sa bët. Man laajuma la ci benn. Dama laa laaj 3 millions rek laa la laaj. Xanaa yow amuloo kër? Ma ne ko am naa kër kay. Laajoon naa la fan yële ne ndax am nga kër, nga ne ma am nga ñaari kër. Man la waaw. Léegi nag sa kër, sa kayitu kër mënoo ko joxe garantie. Foo ko joxe garantie ñu jox la 3 millions nga indi ko. 3 millions dafay dara? Alal du faj dee, gàcce lay faj. 3 millions du dara. Boo indee 3 millions yi tey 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 ñu jox la sa kayitu kër. Léegi nag moom du dem, danga koy bàyyi fii mu toog, ndax moom mooy garder alal ji ba pare di fi toog di la defal ay ñaan. Yow kay nee ma maam ñaanal ma ma am 3 millions. Boo ma nee maam ñaanal ma ma am 3 millions, ma ñaanal la léegi foo taxaw nga dem ñu jox la 3 millions, nga dem def ko ci valise bi. Bu ko defee moom ma soog a koy bàyyi mu ñëw fekk si la. Ñun bu guddee ñu daal di ñëw indi la alal ji sa kër.
Te moom mi ngi wax waaye ba léegi gisuloo ko, maa ngi def bëccëg la.
Bëccëg la. Léegi nag ci laa ko cofal bët, gis nga mu sol vax bu rose fuchsia, dafa jonkan. Jeeg bu jigéen la, jeeg bu jigéen, du xale bu sew sew, mais jeeg bu jigéen la, parce que am na suux, comprendre. Mais ki ma gis xaw ma nit la, xaw ma rab la, dëgg yàlla, mais daal jigéen laa gis. Léegi nag moom bu mu gisee ne maa ngi xaw def nii sama visière bi, maa ngi gis ci la mbuur sama kol sama kanam waa ji. Donc mu daan léegi ak ci tàll sa loxo ma ñaanal la, ma tàll loxo ñaa ci defal sa kanam, kiiwal sa kanam te nga jóg dem. Boo ci taxawee sàllaa, boo ci taxawee léegi dangay am 3 millions. Léegi tegal sa kayitu kër foo ko teg rek danga am. Man ko waa baax na, dégg naa. Ma jóg génn, mu ne yow na nga dem dellusiwaat léegi nga toog fii, ndax yaay garder alal ji, yaay garder alal ji ba mu am 3 millions. Bu ko déposé fa mu koy déposé nag nga soogee mën a jóge fii. Rek mu yëkkat di jooy. Man fii nan lay def bu jóge fii? Ah man fii nan lay def bu jóge fii? Adja jàppale mu nga indi 3 millions, jàppale mu nga indi 3 millions. Man fii nan lay def fii? Xoolal fii àll kese, man du ma am lu ma lekk, du ma am lu ma naan, te maam bi nee nañ naa toog fii. Man ne ko man yaa war jooy wala man maa war jooy?
Dégg nga Ndiaye.
Mais lii di ay film.
Toujours comme scénario.
Ndiaye, lii film lañ koy bind. Waa ji mi ngi jooyee parce que nee na jinne ji moo ne ko yow doo génn àll bi tant que ndaw si ñëwul indi 3 millions yi. Waa ji di jooy di ko saraxu ne ko boo indiwul 3 millions yi jinne ji duma bàyyi ma dem.
Léegi man ndaw si jin ki mu doon dégganteel mu ne mooy jinne ji, kooku fu mu nekk?
Ndiaye, kooku nit Ndiaye cooy la.
Mais lu tax gisu ko?
Fa laa bëggoon jëm. Xam nga ab benn instant gis na ko.
Waaw.
Ba ñu xam ne mi ngi koy xool, ñu muuraat kanam.
Ñu muuraat ko, waaw.
Waaw.
Effectivement.
Def nañ ko deux fois. Yooyu nag Ndiaye mooy système yi gars yi def. Par exemple dañ leen di fiy jëlee guddi indi la fii ci géej gi.
La ilaha
Fekk am na benn xale bu jigéen bu xees bu nuuru ci géej gi. Mu ñëw mu génn.
Nga foog ni jinne la.
Waaw, mu génn naan la Mouhamed Ndiaye 3 millions jox la benn jaaro. Dañ lay dóor.
Léegi man li ma bëggoon xam mooy, si je comprends bien, c'est-à-dire que lii dañ koy planifier bien avant ñuy attaquer seen plan.
Waaw. Waaw. Te femme bi moo yëglu.
Et Waaw.
Mais am nay victime yoo xamante ne ji am na genn kilifa gu jigéen gu mag ci réew mi. Li ko ñii def ci corniche Ndakaaru bii du ko nettali mukk. Buñ tëjee micro yi dinaa la wax kan la, mais comme moom munu cee wax.
Waaw.
Te lim ci ñàkk xaalis bu dul jeex la, te comme moom munu ci wax, ah buñ ci wax.
Ndiaye.
Lii nii.
Kon am na ñuy dund li gën lu gën a metti li.
Ñi ngi ci Ñi ngi ciy rey ñu bari.
Mais aussi benn précision Ndiaye, ñi ciy dugg. Chaque fois du maanaam duur xaalis moo ñu ciy dugal. Maanaam début bi.
Waaw.
Du bëgg ay bëgg xaalis moo tax nga ciy dugg. Sa personne de confiance moo lay boole nit pour mu ñaanal la.
Buñ la xasee ba Voilà, buñ la sangee wala ñu takkal wala jaaro wala ñu ñaanal la.
Ci ñaan yooyu nag lañ lay sangee. Waaw.
Moom yàqu nga, jekku nañ la.
Maanaam xiir nañ la ci seen bopp.
Merci beaucoup. Léegi kay mooy li lay muccal mooy fexe bañ a am benn contact ak ñoom.
Waaw, boo ko amee rek c'est parti.
Gars yi ñi ngi toj dëkk bi de.
Ndiaye. Xam nga bi ndaw si waxee ba bi ñu waroon dem gendarmerie yooyu noonu. Ci lañ ci am benn cas boo xam ne kooku góor la. Mais kooku dañ ko yóbbu Sénoba. Boole kook benn femme ñu ne moom mooy rawaan bi.
Seno ba mel na ma xam.
Waaw.
Boori Gambie.
Boo génnee frontière Gambie.
Waaw.
Boole kook benn femme, kooku naa la ko indi suba. Ñu ne ko femme bi mooy rawaan bi, dañu koy may comme sa jabar nga am jabaru jinne bu mu tëdd femme bi ci àll bi.
Beneen cas gi.
Maa la wax lii. Kooku sax heureusement ba ki nga xam ne moom moo nekkoon ki ko boole waa ji jàpp nañ ko, mi ngi fii kaso.
Ki ko bu maanaam kii nekk ci diggante bi.
Voilà.
Waaye léegi kii nu mujj dafa dem wuti 3 millions yóbbul ko jinne ji wala?
Ba mu génn ci àll ba nag.
Waaw.
Bañ ko laaj këram.
Waaw.
Ca la xel ma ñëw.
Bañ ko laajee.
Kayitu këram.
Ñu ko laaj.
Déggoo mu naan ko xanaa amoo kër, da nga tayal sa kayitu kër.
Wala nga dem laaji 3 millions, foo dem dinañ la jox, maa la ñaanal.
Waaw.
Léegi nag daa génn, xam naa di wuti 3 millions yi.
Ba mu génnee nag ci la xel bi ñëwaat nag.
Pourtant nag noonu mu ko waxee. Man gis naa ko xam ne noonu lañ ko def. Am na yuñ lay waxloo wala am na lu ñuy def ci yow. Koo jàkkaarloo loo ko laaj mu jox la ko.
Loo laaj ñu jox la ko.
Kon kii Yàlla dimbali na ko de.
Léeg-léeg nit ñëw di la leb, di la leb, doo ko mën a gàntu. Te amaana sax li nga koy lebal yoroo ko, mais doo ko mën a gàntu, ñëwul ci ak loxoy neen de.
Danga koy dem wuti jox ko.
Lenn du ak mbaax, ñàkk a tey la.
Wallaay dëgg la de, dëgg la de, doo ànd ak sa sago.
Am non, xam nga leble. Voilà, loo am moo ci baax, waaye dem lebi pour lebal nit. Ah, ak mbaax yeggul foofu, ak mbaax yeggul foofu.
Waaw, nekk waaw, mbir ngi ci biir loolu. Waaw, mbaax yeggul foofu mos.
Léegi nu mujje?
Xoolal ba mu génnee këram, ba mu génnee ci àll ba.
Man maa war jooy wala yow yaa war jooy? Man mii ñu laaj sama 1 350 000, ne woon ma dañ may delloo sama xaalis, gisuma loolu. Tourné di ma laaj ci 3 millions ak di ma laaj sama garantie, que kan moo war a jooy, yow wala man? Waaye man dama jaaxle. Léegi boo génnee man dama lay yóbbu ci bunt bi, man dellu si waat, du ma jóge fii, fi laay toog. Te man sama jabar, sama doom, maa leen bàyyi foofu. Léegi dama nga lijjanti, mais dama lijjanti 3 millions ngi indi ko ndax ñu bàyyi ma ma jóge fii. Ah, xam nga fii àll kese la, fii dara nekk fii, xam nga fii dara nekk fii. Ma ne ko waa baax na. Man boobu man j'étais tétanisée, xamatuma ci kaw laa ne, xamatuma ci suuf laa ne, parce que j'étais bouleversée. Yàlla xam na ko, j'étais bouleversée. Mais bon, comme un automate, dox naa ba dox di dox di dox ba ci biti. Waaye jama doon xool ma génnee nii la def di ma xool.
Borom kàttan
Ba mu kat-kat bi ma fekk fa yeneen scooter yu gaare, ñoom ñëpp ku ne xamu dafa wax ni kii maire am na maire, je ne sais pas, mais daal ñoom ñëpp ngi def ni di ma xool. Am na tam ay jaaykatu mango ak yuy jaay dàkkase, ñu ngi toog foofu noonu ci angle bi noonu, ñoom ñëpp. Moo woo chauffeur bi ne ko ñëwal nga jël si ma. Man ma fa nekk maman, man ko expliqué ma, maman da ngeen dox ba foofu? Man ko déedéet, wallaay ñoom dañu xama woon fi may yóbbu, moo tax léegi nag il fallait que oto bi oto moo ñu jël si. Bon bref, noonu laa ko mënoon waxe. Ci saa si oto bi tourné. Déjà sama plaque oto sax ñu ko doon gis sax, yooyu yëpp tiit naa ci, parce que mën nañu relever sa plaque oto te bon doo xam finalement.
genre doo xaar leneen moo la foofu.
Waaw, sincèrement doo xam. Bon, comme ça donc ma daal di dellu si, agsi ba sama kër, daal di toog. Ma agsi daal di woo paa bi, paa bi jëluma téléphone, parce que wa moom la veille avant bi may laaj amin waat na ci alxuraan, billahi wallahi tallaahi, lii boo ko joxee ba pare rek ñu indil la sa alal. Man ko maam ba tey papa ban ba tey dama lay waxaat, man alal joo xam ne laajuma ko, woowuma ko, waaye dafa génn ci yow. Man dama ñàkk ki ñaan, bu ma doon beneen nit duma la ko wax, mais dafa génn ci yow, yow dafa am lu Yàlla def ci yow. Ma woo paa bi, bu ma xasee ba dugg sama kër toog tudd Yàlla, dama jaaxle ci xasoo. Ma daal di gaawantu ak si sangu, changé yëge ak yëpp toog. Man ci woo ko, jotuma ko, jotuma ko, jotuma ko ba ay 18h30 ba 19h paa bi woo ma. Sama doom, ma ne ko papa, sama doom waxal ci kaw dégguma la. Ma ne ko papa, parce que mi ngi may jëm di transcender sama état d'âme, fan laa toll. Xam nga ñoom dañuy fàtte ni xëy ñun lu mu bon bon jàng nañ tuuti, ni la mën a analyser, ni nga leen mën a noonu nga leen di analyser yow tamit. Mu daal ni ma sama doom, damaa bëgg nga wax ma lan moo nekk ci yow. Ma ne ko dara papa, dama jaaxle rek, c'est tout, dama jaaxle parce que man keroog Ibrahima bi mu fi jógee démb la ma ne, sànq ci suba la ma ne ngoon da nga jot sa xaalis, comme nee ngeen yéen xaalis bi dama ko war jot, kon xaalis bi mun ma da nga jot sa xaalis, boo joxee lii da nga jot lii. Ngeen wax loolu, ma ne waaw. Ma ne ko ñu dikkati ngeen yóbbuti ma ci àll bi di ma laaj 3 millions. Man papa, man dama jaaxle. Te papa, man boo gisee man may wax ak yow nii ak di jëflante ak yow nii ci yar ak teggin, am ci yow confiance tax, ndax am na loo xamante ne wan nga ma ko ak kóllëre laay jéem a téye boobu ba léegi. Waaye man yii may dugal, man xawma lu mu doon, man xamatuma lu mu doon. Te man lii bés bu ko sama borom kër yëgoon wala sama ay njaboot yëg, may man danaa daañ ma yedd, daañ man yow lan moo la dugal ci lii. Waaye man boobu ba léegi bu ma waxee ngeen ma bu ko wax kenn, bu ko wax kenn, bu ko wax kenn, ba kañ? Man lii mënuma ko bañ ñàkk bokk sama borom kër. Man ma déedéet, sama doom déglu ma, wax ak man d'un ton très dur, sama baat bu dëgër, mel na du baatu nax-naxal ba mu doon waxee ak man wala. Sama doom déglu ma, déglu ma, waxal alhamdulilah rabbil alamin. Ma ne ko alhamdulilah, waxal alhamdulilah ala kulli haal. Ma ne ko alhamdulilah, waxal alhamdulilah. Maa wax damaa bëgg nga tuub li nga wax, ndax gis nga xawxaan yi waruñu mer. Ma ne ko dëgg la, tuub naa ko parce que dama dugg dans son jeu. Léegi sama doom, damaa bëgg nga wax ma papa ñaanal ma ci som bi, boo ma ci ñaanalee, bu ma la ñaanalee rawaan bi sa maam ñaanal la, danga koy xam, danga koy am. Waxal papa sa kayitu kër anamoo Génne ko nga joxe ko garantie. Ma ne ko papa, sama kayitu kër mënuma ko joxe garantie parce que dafa nekk impôt. Sama kër ba ma ko jëndee ba pare, kër gi dafa nekk impôt, ñu ngi koy toppatoo pour mu nekk titre foncier. Donc voie boobu mu nekk mënuma fa, te Yàlla xam na ni loolu amul. Sama kayitu kër gi ci man. Mais man maa ko defee noonu parce que aussi tamit dama doxul ci loolu. Du ma toll fii, mag mu toll na man egsi ba fii nga di ma dugal ci yéen. Kon sursaut de lucidité bi dellu si na ci man. Ma daal di ni ko papa mu waa, man ko nekkul ci man. Mu ne ma nekkul te mënoo ci jot. Man ne ko nekkul ci man. Te sama oto bii mu waa, man ko xalaatuma ko jaay parce que sama jëkkër moom ko jëndal.
Te gis nga Njaay, lu gën a doy waar ci wax ji mooy am na si ñoo xam ne ñu ngi koy dégg mais gëmuñu ko.
Lii nii.
Waaw.
Man de li ma ci jàngat mooy ndaw si au moins suñu borom dimbali na ko ba xel mi dellu si.
Non, parce que xam nga li problème bi mooy lii ñi ko dund Sénégal mën naa ne fekkente ne 100% la ñu, 70 yi jaar nañ ci yii nii. Mais le problème mooy am nañu kersa wax ko wala ñàkk nañ ci loo xam ne seen xel sax dem na. Xam nga amoon na fi koo xam ne douanier la woon, xam nga yaa ngi fàttaliku wala. Même situation. Am ci ku nekkoon ci bërëb bu mag bu ñuy liggéey fii ci réew mi, plus de 65 millions ñu yóbbul ko ko. Mais duñu ñemee taxaw tey di ko wax.
Di ko wax effectivement.
Léegi nag buñ ko waxul, ñi ngi toog naan na lii am na ak amul, ay film laa dugg na fi génn na fële, duñ ko mën a gëm. Et c'est une réalité.
Man day su ma nekkoon mbokk ndaw si, li ma koy digal mooy na wàññi maslaa.
Si.
Donc elle a trop négocié.
Woy, am na ñoo xam nag noonu lañ leen yare ñoom. Mais réew mi mooy réew moo xam ne boo fi yàggee maslaa ñu maasale la. Day wàññi maslaa.
Dëgg de. Tigi.
Maslaa gi mi ngi ci yow, def nañ la li ñu lay def ba sa xel dellu si. Nit woo la ba yegg ak yow ci di la gëdd nga koy bàyyi muy wax. Loolu mooy maslaa gi.
Mënoon nañu bañ yegg foofu.
Voilà, gis nga ki jara jox cër mooy ki yayoo cër.
Et puis ak ñaan sax rek.
Waaw.
Ñaan kese.
Ay ki jara jox cër mooy ki yayoo cër. Mais koo xamante ne ji moom yayewul ab cër parce que deful lu nit ku baax di def. Ak lu mu doon mag mag ci yow, lu mu la féete féete mag, jaruta maslaa.
Bu ko ko jox. Waaw, dëgg la de.
Na wàññi maslaa bi. Yàllaa ko suturaal nag. Parce que lii lu ne mënoon na ci am.
Moom laa lay wax Ndiaye, xam nga forêt bu mbaaw boobu noonu même fee yi nii
Nit mënu leen a boole jinne.
mënta nekk.
Nañ def loolu seen bopp.
Jinne ak jinne jëflante.
Merci beaucoup. Jinne moo lay taamul boppam.
Nit ak nit ak nit. Wala jinne ñëw booyal ak jinne.
Merci beaucoup. Nit mënu la boole ak jinne. Ki lay boole ki jinne moo la gën a yitteloo ay jinne, moo la gën a bëgg jinne.
Lay wax dëgg de.
Ñi ami jinne duñ leen boole kenn. Ñoom la ñuy saab, nañu moytu loolu.
Déedéet. Dëgg la de.
Sénégal gu bari coow li bu fi xanaa jinne bu doon wàcc dina moytu feneen fu dul Sénégal gu bari coow gi nga xamante ne ci.
Wallaay ndax dinañ ko feeñal.
Te gis nga Ndiaye, ñu waxate encore.
Ndeysaan.
Ndiaye, forêt classée bu mbaaw melting pot la. Féticheur yaa ngi fa, agresseur yaa ngi fa, sàcc yi ñu ngi fa. Gis nga, xam nga temps yi am na benn vidéo bu doon circulé, benn waay boo xam même fee lañ ko dugalee forêt mbaaw ba nar ko faa rendi.
Xam nga li sam problème. Nu mu tudd?
Waaw. Kon si forêt classée.
Foofu. Waaw, luñ classé lu fa nit di wuti.
Waaw, léegi nag tamit Ndiaye ñu ngi fay violer ay nit.
Waa déet.
Man Njaay mi daal.
Waaw, ma ne la.
Duñ fa dugg ñu génne ña fa ne.
Njaay mi Njaay xaw ma da doon bind ay texte rap xaw ma ni Njaay yor xeetu technique d'écriture yoo xam ne
Forêt bu mbaaw. Ah, baax na.
Billaay billaay Kals, dama wax dëgg. Dama wax dëgg.
ancien rappeur de lay nurool.
Li ma la mën a wax daal mooy nit yi nañu moytu. Njaay, kaay ma bool la ak sëriñ bi, te taximaan dañ koy def de. Am na ci ay taximaan yu koy def, ay courtier wu sëriñ lañu. Dañuy yeb benn client commencé, am naa benn paa boo xam nangam ak nangam, dañ lay dóor ba pare toog fële, soo joxee 100 000 ñu lekk 20 000. Ay courtier lañu. Sa ay ancien surga, say ancien boy yi, mais dañ koy def.
Yaa ngi ci taximan yi de. Eh Ndiaye, j'ai vu un truc ci benn taximan. Xam naa ne gëj ngaa jël taxi lool.
Man mi ah nu may def ak Dakar dem dikki ak tataay jamono neexul Kals.
Mais taximan ah Ndiaye gëj ngaa jël taxi. Nga jël yow la Sotrac ngay jël. Ndax gëj ngaa jël yooyu yëpp Ndiaye.
Kals réew mi Kals réew mi photo moom Kals.
Taximan bi ay mbuusam la yor ci biir oto bi taxi bi.
Njaay la ko wax lu bon.
Nee na ay garabam la yor ak ay reenam. Booy dugg si mu lay proposé garab yi.
Pour la.
Bii defal nii, bii da lay ubbi, bii da lay def nii, bii pour néegu sëy.
Waaw, moom lu ko moom lu ko
Yor ay mbuusam ci biir moom client daal lay xaar.
waaw li moom ba koy ubbi lu ko
Booy dugg rek mbuus yi di génn kay. Bii pour guddi la, bii da lay ubbi. Bii cuuraay seytaan bii, waaw, bii cuuraay seytaane la.
ubbi pour nga am wërsëg.
Te moom taximaan la.
Ba ngay yegg kay moom mbuus yi du teggeeku.
Te moom taximan la.
Des fois sax mu ne la ma wàññil la course bi bu dee da ngay jël ñaari mbuus yi.
Te moom taximan la.
Lii kay maa ko gis. Njaay taximan la. Loolu léegi maa ko gis.
Njaay mi ngi mel ko taxaw naan la, mi ngi mel ko taxaw yore garabu bayre naan la kaay ma jaay la garabu bayre.
Kals.
Ma ne ko taxi bi nag war ngaa diwoo yi ndax taxi bi gën a ubbi yooyu.
Yee bayre Njaay, kuy jaay bayre Njaay, c'est-à-dire kuy jaay bayre Njaay te du jar.
Ñun réew maa ngi nii, foofu la réew mi toll.
Yéen réew mi tàkk Njaay, suba dinaa la indil waa ji ñu yóbbu fële, boole ko jabaru jinne, ne ko dañ koy waa ji moom dañ ne ko dañ lay may jabaru rawaan nga takk ko, soo su xaalis bi ñëwee nga tabaxal kër ci booru géej gi, moom bu la soxlaa mooy ñëw. Waa ji dem fa guddi, ñu ëffal kook ndaw si, waa ji lonk premier, lonk deuxième, laal vitesse.
Ci accident de la jëm.
Seeg ndaw si.
Ko ci accident de la jëm. Allo président.
Dégg nga.
Laay Diop.
Seeg ndaw si àll bi, Njaay.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, appelé président du président de la République, Amadou Amadou Sori Sora, carte de la Plateau, Cap la Sara, Kosra, 1902, sama lépp, mu nekk la résidence officielle du gouverneur général Afrique occidentale, F. Léopold Sédar Senghor Diatta, 1964, ba ñu 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat ñu xaar ba am ki wote bëgg jot président ko kala war a fa lay wote. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, sëñ bi, na ngeen def?
Gërëm Yàlla tey mooy tuuti teram. Joxal tur bi ak sant bi ak fi ngay oote.
El Hadj Madoune Diop fii ci Bawol.
Alaaji Madun Jóob ci Bawol. Alaaji Madun, lu waral sa woote bi?
Waaye sama woote mooy man jaaykatu xar la.
Ah. Jaaykatu xar nga yow?
Maanaam jula.
Jula.
Waaw.
Ah.
Léegi dafa am lu ma bëggoon daal loo xam ne dama ko bëgg a leeral.
Aha. Ayca.
Président dégg ko, jox ma ko.
Ay déet, président moom da nga may wax li ngay wax, bu ñëwee ma jottali ko.
Ah.
Waaw.
Waa, baax na léegi.
Aha.
Dama for ci wewu bëy.
Waaw.
Ñu ne yenn jaaykatu xar yi.
Aha.
Waaw, dañoo bëgg a jël xar yi daal yokk ko, seeral ko ba mu seer.
Ah, nii kay tàmbali nan ko, ndax maa ngi dégg nu naan ko amul 50,000 wala 60 boo moytul doo julli ren.
Loolu nag moo dul dëgg, du yoon.
Lu tax, foo ko teg?
Ndax fi ma ko teg mooy daf ci am ñoo xam ni dañuy xar kar coggali xar yi jógee ay Linguère ci Daara Jolof.
Ah. Aha. Aha.
Bu nu karee coggal ga jënd ko.
Aha.
Léegi bu nu ko jëndee, duy ko ci camion, indi ko fu mel ne Ndakaaru.
Aha. Aha.
Di ko jaay ay xar mun jënde woon 30,000.
Aha.
Ñu jaay ko 60,000 mbaa 50.
Ah, ba pare ne la xaru yar la.
Ba pare ni xaru yar la te xaru saawo bu bon la. Dama ni bu kenn nax, bu nu nax suñu bopp.
Ah, ndekete fépp ami dóor rek.
Waay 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 waay.
Moo tax man kay léeg-léeg damay jaaxal, léeg-léeg nga gis xar moo xam ne dañ naan la xarum yeew la, xarum yar la, man maa koy yar, xar mi def naag man lu ma un an, def naag man 2 at, 3 at, 4 at, te xar mi boo ko gisee bu sëggee ba xatee yuriku.
Waaw, mooy xarum sol rek, sol.
Ah, doy na waar de.
Xam nga léeg-léeg da nga jënd xar guddi.
Aha.
Nga xëy ba ca jël xar ma ni du moom.
Ba naan damaa jaawale.
Waaw, ndekete yoo xar ma matul gën waa liibar, dañ koo sol ba mu fees.
Ah, doy na waar. Man de damay dem ba léeg-léeg damay defe ne Chinois yi ñoo dugg ci njaayum xar yi.
Ah, man du ma ni déet de. Léegi nag, li ma ciy wax mooy ñooñu di kar di dem ci dëkk yooyu di jënd xar yi, di leen yëpp ci camion, di leen di yokk prix bi.
Waaw.
Nañ ci seet jaboot gi te nañ bàyyi nit ñi def.
Waaw, te seet ci Yàlla, liggéey day rafet.
Liggéey day rafet, nañ ci seet Yàlla.
Liggéey day sell.
Waaw. Waaw, waaye xam nga ni nekk ni bëgg a nekke noonu du lu jaaru, du lu rafet. Kari xar di ko yokk.
Rafetul de, rafetul de.
Borom kër yi bëgg a dee.
Rafetul de.
Kenn ku ne mënu coo jënd am xar dugal sa kër, loolu damay
Doy na waar. Te man li ma jaaxal ren nii, boo xoolee fi mu ne dara li commencé na noo samp.
Commencé nañoo samp kay.
Dara li commencé na noo samp te tabaski des na.
Waaw, te wallaay bu ma génnee gis dara li ak xar yi rek sama yaram bi daw.
Ah, doy na waar de, tubarkalla.
Ndax xar moo xam ne dégg nga maam yaa ngi ko daan jëndee 30, léegi bu ne boo amul 60 doo ko jënd.
Ëpp na.
Waaye borom kër yi ñun day sonn nañ de.
Torop torop torop.
Président nag nee ko loolu nañ ci taxawal.
Incha Allahu.
Waaw, na dem ca Daara Jolof wala Linguère wala dëkk yu mel noonu. Taxaw ca ba bu benn waay ñëw di jënd xar yooyu di ko yeb ci camion di ko yokk.
Baax na, waaye nag nu faat bañ a fàtte ne Yàlla tegul kenn lu mu mënul.
Waaw, dëgg la, waaye nag foofu tabaski bay wéeru.
Bari na.
Boo fi tabaski bay wéeru.
Weer na de, ak a leer.
Waaw, mi ngi noonu, moo tax nag président nañ ci dimbali waay.
Baax na, jërëjëf. Président mu ñëwee dina ko jot incha Allah. Te xam naa ne message bi nga lancé, taximaan yi daan ci kontaan, ndax ñoom xarum 10,000, xarum 10,002 rek la ñuy jënd.
Nee ko na foofa Ca Daara Jolof na fa samp brigade.
Ayca, kon jeex na, baax na.
Waaw, bu mag a mag a mag ñu
Ayca, jërëjëf, jërëjëf. Votre correspondant peut-être pour le moment Ayca, mu ngi noonu say kàddu jotes.
Jërëjëf, wax naa li ma bëgg a wax, wax naa li ma bëgg a